أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Mbokki jullit yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Seen mbokk Xaali Gay moo leen di nuyu, di waxtaan jëmale ci yéen wax joo xam ni da cee jubloo leeral ay mbir yoo xam ne leeraloon na ko fi sax ci fan yu yàggul, waaye da ko bëgg da ca bëgg a jaaraat rek ngir dolli leeral, takkaraar ko, ndaxte al mukarraru ahla. Lii ñuy dox di ko wax, di ko tontoo wahabiyun yu ñuul yi nekk Sénégal, tontuwuñ ko ngir suñ bopp wala ngir yéen. Dañ koy tontu ngir ñi bokk ci ñun te Yàlla dogal seen àlluwa guddul ci dogal boo xam ne Yàllaa ko dogal ci seen kaw. Waaye nag am nañ xol yu sell, xol yu laab, doyloo tamit ñi fi Yàlla teg ci Sénégal, ñuy suñu mag ñu baax ñi fi jaar, muy suñ maam Cheikh Alxaaji Omar al Fuuti yu Taal ak ñam ko bokkaloon ci jamono, bokkoon ak ñoom pas-pas, ak suñu maam Alxaaji Malick Si ak ñam ko bokkaloon ci jamono, ak suñu maam Cheikh Ahmadul Xadim, maam Ahmad Bamba ak ñam ko bokkaloon, ak suñu maam Alxaaji Abdoulaye Niass ak ñu ma munta lim ci Sénégal. Di ñaan ñoom ñëpp yal na leen Yàlla boole yërëm te gërëm leen. Am na ay nit ci Sénégal ñoo xam ne dañoo dégg ñooñu, doyloo leen, topp ci seen gannaaw te ñu mat ko nag. Am na ci ñoo fekk sax ñooñu ñoom jànguñu, waaye dañoo gëm ñooñu, dégg leen, doyloo leen. Am ci suñ biir nag ñenn ñoo xam ne Yàlla dimbali na leen, te loolu ci mayu Yàlla rek la gum leen defal, ba yër nañ tuuti ci téere yi. Bu fekkente ni dafa am ay nit ñu jóg di wax waxi yàq, di yàq loolu fu mag ñu tabaxoon ci réew mi, ñun ñëpp ñu ànd bokk noppi ci ni cel. Kon ñun dañuy saxal ni mag ñi defuñu lu baax, te ku saxal ni mag ñi defuñu lu baax ci Sénégal gii, wax dëgg Yàlla goree di nga te weddi nga Yàlla. Mag ñi def nañ fi lu baax lu bari, li fi nekk lépp sax ñoo ko fi def. Mag ñooñu ma lim ak ñañ ko àndaloon, ak seeni doom ak seeni taalibe. Lu fi baax ci réew mi rek, wax dëgg Yàlla, Yàllaa ko def, waaye ci ñoom la ko jaarale. Suñ toogee di seetaan nag ay gone yu xonq coy yi ñoo xam ni ñu leen doon dooñ raxasooguñ, ñu ñëw bëgg liñ fa liggéey lépp ak ñu jëlee ci ñoom, ñoom ñëpp ñu boole leen sol leen ci menn mbeddum, te mooy mbeddum réer ak mbeddum caaxaan ak mbeddum mooy Yàlla ak bokkaale. Ñun ñu noppi ci, ndax dëgg Yàlla bu ñu dee Yàlla dinañu ko laaj. Mbuus deful lu gën pepp. Suñ dund gii mënuñu cee jëriñu lu ëpp garde li fi mag ñi bàyyi woon, te mooy diine ji. Boo jëndoon sa pàkk, jënd sa terrain, def ci millions yu bari, defar lu ko ba mu jekk, nga tabax lu fa ay tabax yu bari, sonn ca, def ci alal ju bari, def ci waxtu wu yàgg, ñu koy tabax di ko defar ba mu mel na nga bëgg, ba ñu jox la caabi ji, nga ñëw dëkkal ca sa njaboot. Ba noppi yaag sa njaboot ngeen bokk di dégg kuy wax ni moomoo kër gi, yow nga àttan ko caa baax li sababin aw li aaxar. Bis bu nekkoo ko wax ni kër gi diw moomu ko, dañuy wax rek moomul kër gi, nga ba ko ca. Ñaanal Yàlla soo fa soo fan gudd. Bis boo deewee, buñ kooko dikkee pour jël si kër gi ci sa njaboot gi nga fi bàyyi, njaboot gi duñ am fuñ mën a sukkandiku pour dëgër ci kanamu ñooñu, pour lànk, pour bañ leen a jox kër gi. La leen di tee dëgër mooy dañoo yàgg wax moomoo kër gi, ngay fekke te àdduwoo ca.
Ñu jàpp ni boo ko moomoon, bu waay jógee ci àll ba ñëw ni moomoo ko, dootu ko waxaat. Gannaaw nag noppi nga ca, bis boo deewee ka ko doon wax su soxlaa kër ga day ñëw rek ne ay ci génn leen, ñëpp daal di génn. Bu ñu noppee ci tasawuf, gaa yi di ko sam nii, di ko sam, mel ne ñun dorogewu ñu nit ñu noppi ci. Buñ demee ba bis suñuy gone ak suñuy jigéen ak ñi jàngul bu baax ci ñun xëy xëy xalab li fi mag ñi indi woon ba pare di leen xarab ak di wax ci ñoom lu ñaaw, bu boobaa ñun ñoo ko def. Léegi yàq dafa yàgg ci àdduna, tëral pexe pour yàq lu yàgg yàgg ci àdduna. Ne la wóor na lu toll ne di def ay pexe pour lu baax am, lu ñu toll la ay nit daan def pexe pour def lu bon. Te loolu moom jarul misaal, ku ne xam na ko. Yahud nag, laanatullahi ala al yahudi, inna al yahuda ixwatul quruudi. Yahud yooyu yi nga xam ni sa boroom Yàlla dafa da leen a soppi woon ci jamono, am na ci ñoom ñun soppi woon ay golo ak ay mbaam xuux, ñu nekkoon ay jaamukati xërëm, ay moykati Yàlla, ay waxkati njaaxum, ñi nga xam ni ñoom ñooy aduwul insaniyati, nit ci boppam la ñuy bañ, wax ci sa boroom Yàlla wax yu ñaaw yu baree baree bari. Ñoo fi njëkk a wax yadullahi maxlula subhanahu wa taala, ñoo fi njëkk a wax inna Allaha faqirun wa nahnu agniya subhanahu wa taala amma yaqulu zalimuuna uluwan kabira. Ñoo fi njëkk a wax ay fen yu dul jeex, fen ñoo ko njëkk a def ci àdduna bi, sa boroom Yàlla di ko naqarlu ci alquran. Yahud yooyu ba ci jamono yu yàggul nga xam ni dañoo toog ba jëmmi jamono ñu xalaat ni ni ñu colonisé woon al alamul islami, rawatina ni ñu ko colonisé woon ci wàllu doole, di jël seeni xéewal, seeni xayraat, lu réew mi am ñu jël ko yóbbu def lu leen neex, ku leen neex ñu rey, ku leen neex ñu jàpp. Biñ demee ba mujj ñu jàpp ni yooyu dañ ko war a teg fi suuf, ñoom dañu ni danañ continuer seen colonisation ci réew yiñ colonisé woon, waaye nag dootuñu leen coloniser ci wàllu doole, waaye ci xel lañ koy jaare. Am xel yu ñaw yuñ am ànd ak kook seytaane, ba ñu bind benn téere bu rëy boo xam ni téere ba mat na 1000 xët, 1000 page, 1000 page, tudde ko kayfa nuxattimul islam. Muy plan yu bari yu bon yuñ ca def, yu baree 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 bari. Nañuy yàq lislaam bi côté bu ne am na fu ñu fa jaar, côté bu ne am na nuñ ko mën a fu ñu fa jaar pour jéem a yàq lislaam bi. Lislaam moom duñ ko mën a yàq, xanaa ñu yàqal ñenn ti jullit ñu sàggan nga Yàlla seetaan ñu yàqal leen, waaye lislaam moom li yudhirahu ala diini kullihi la Yàlla waxoon. Te lislaam alquran a koy taxaw, moo koy suuxat, te alquran li ci Yàlla wax inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafidun. Kon lislaam mënuñu ko yàq, waaye mën nañoo yàqal ay ñenn ci ñoo xam ne ay jullit lañu woon. Léegi nag kayfa nuxattimul islaam am na ca xaaj boo xam ni ñu koy wax alwasaaya li tamsi niqaatil quwwati fil muslimin, wala turu demee noonu daal la tudd ca téere ba, nga xam ni ñoom niñ ko tëral, niñ ko waxee nii la: amma ma awsaahu alkitaabu an tamsi niqaati alquwwati faqad awsa alkitaabu bi ma ngoog. Bu dee nag li nga xam ne moom la téere ba santaane pour mën a far doole ji jullit ñi am, téere bi mi ngi dénkaane pour ñu def yii. Yi ñu dénkaane lépp boo ko wàññee 20 nuqta la ak ñeent, 20 point ak ñett, 20 point ak ñett la. Léegi nag am na ci 15 yoo xam ni ñoom ñoo wahabi yu ni ñoo ci dëppoo, wahabi yu ni ñoo ko jël ci ñoom di ko utiliser ci kaw jullit ñi, ci kaw diine Yàlla ji. Bu ko defee point ñaareel ba ca téere ba, déglu leen ko nii la ko waxe: kama yalzamu an nuqtatu thaniya, kama yalzamu ishaa'atu al umuuri al arbaati taaliya alxamru walqimaaru walbigaau wa laxmu alxinziiri in jahran wa in sirran. Dafa war Ñu fexe ba mu siiw te tas ñeenti mbir yi mu tas ci biir jullit ñi. Mbir mu njëkk ma mooy sàngara aw ñoll. Mbirum ñaareel ba mooy carte. Moom ñetteel ma mooy njaaloo. Moom ñeenteel ma mooy lekk yàpp mbaam xuux. Ñeent yi daal nay am, bu mënee bir ca kaw na bir, su ko mënut kon ñu def ko ci suuf, waaye na am. Léegi nag kaay leen ma wax leen ci wahabi yun yi. Bu dee ci sàngara, ñoo fi njëkk a jël ay keesi sàngara bind ci kaw kees gi, ci carton bi, alquranul karim, maanaam kalimat alquranul karim lañ bind ci keesu sàngara gi pour yóbbu ko ci kër ñu ko war a naan, te nee nañ ay jullit lañ. Bu dee carte, gis ngeen bërëb bu rëy boobu yi ñu tabax ca Màkka jamono jii nu toll nii fi may waxee ak yéen, ci ñoo ngi ci 24 ci avril 2018. Jamono jii taax moo ñu tabax mu rëy moom fa Màkka, nga gis Màkka ñëpp ni suddan ca carte ga ak seen col ko yu niroo yooyu yi mel ne bërloor. Te it yaakaar naa ne daan nañ carte ca suuf, ndax xanaa mënuñu leen a jàngal carte ci ñaari fan rek ñu foor ci genn foor googu. Ay kilifa yoo xam ne nee na ñooy ay kilifa lañ ci ñoom, ña nga ci biir ni lijj. Moo tax wahabi yu ni leen doon kañ feek a bàkk, ñu ngi fi ne nii day, fi ne nii day ko ci toogoon cim nan du toj, te muskila ba kanam la jëm. Ñu ni tamit nañ yaatal wàllu njaaloo. Man bu ma bañul woon a tudd tur muy ñaaw, mën naa leen a tuddal fii, te wallahi alazim, te xam naa lan mooy giñ nit waaju góor ju bokk ci wahabi yu ni fii ci Sénégal, dem ci kër ay nit ñu am seenub xale bu jigéen boo xam ne sëyagul, toll na ci war a sëy, mu ni leen mën na ko lijjantil ay këyit pour mu dem Màkka pour liggéeyi fa, nga xam ni weer wu dee liñ koy fay ci xaalisu booba, buñ ko dendee xaalisu Sénégal dana mat 20,000. Ñooñu daal di koy gëm, ñu daal di lijjanti ndaw sa ay këyit, ndaw sa aw yoonu Màkka. Te ndaw si moo ma ko wax de, ñoo bokkoon fu ñuy liggéeyee, xam naa ko bu baax, xam waaja. Waaja kat nee na ab sëriñ la léegi, waaye ci wahabi yu nii la bokk. Ndaw si ba mu demee, ba ma tàggoo dem, man dama def noonu Dubay la nekk. Léeg-léeg daal mu yónnee moom nuyoo, ba mu yàgg mu jekki-jekki ñibbisi. Ah waaw soxna si, yow gaaw ngaa ñëw di. Man ma defe noonu, ma doon tiit naan Yàlla buñ la ñàkk, ndax Dubay ni mu neexee dégg naa ni mu baree xaalis. Mu ne ma man nekkuma woon Dubay, Màkka laa nekkoon. Ma ne ko foofoo gën a ci di. Man ma bu ko waxati, naar yi duñu dara, naar yi duñuy nit. Wallahi alazim, ndaw si nee na bis bi mu agsee ba dugg ci kër ki nga xam ne moom lañ ko jëleloon, ba mu ñëwee ñu daal di koy joxub néeg mu toog fa di xaar ba ca kanam, ba ki nga ko doon jëlal di góor dikk, dani ah kii la, daal di summi ko ni ko accu ñu nekkal ko ci. Ndaw sa ni ko nga ni lan, mu fas yéene yegg ci moom. Ndaw sa nee na ma lànk, ñu sonal ma fa, toroxal ma fa toroxal yu metti. Waaye nag ay kilifaam yi ko bàyyi woon ñu dem dañoo yàkkamti woon, waaye am na ñu lijjanti ba ndaw sa dellu si. Nga xam dañ koo jaayoon pour bu demee foofu nekk daal jigéen joo xam ne dafay ñëw rek pour xam nu ma ko mën a tudde. Léegi kon nuqta boobu yahud yi rëddoon ni nañ fexe ba def ko ci biir jullit ñi ndax ñu néewal leen doole. Gis ngeen lu tol nan la ko wahabiye nangu ci ñoom, def ko taqabbul, jël ko di ko jëfandikoo bu baax a baax. Maanaam 20 nuqta yeeg ñett moom wahabiye jël nañ 15, buñ ca dee bàyyi daal juróom-ñett lañ ca bàyyi. Nuqta ñaareel bi, yahud yi dañoo bindoon ca seen téere boobu ñu ne woon dañuy màbbu lislaam ni yajibu tadciifu silati almuslimina bi ulamaihim bi ilsaaqi tuhami bil ulamaai wa idxaali bacdi alulamaai fi ziyi alulamaai, thumma yartakibuuna aljaraa'ima liyashtabiha kullu rajuli diinin cindahum hal innahu caalimun aw amiil. Ñu ne dafa war ñu jéem ba fexe néewal doole buum gi takke jullit ñi ak seeni boroomi xam-xam.
Nañ fexe ba boroom xam-xam ni ku jullit ñi fonke, ñu dindi fonkeel googu. Ana nuñ koy dindee? Mooy di taqal ay tuuma boroom xam-xam yi, tuumaal leen. Léegi nag xool leen rek, léegi wahabiyun yi ci Sénégal yu ñuul yi, dégg da ngay dégg ñuy taqal kilifa yi. Boo demee ci Tidiane ñu sosal Cheikh na Ahmed Tidiane Chérif wu ni weng. Boo ñëwee ci Murit ñu sosal Maam Cheikh Ahmed Bamba. Boo ñëwee ci Xaadir ñu sosal leen, di leen sosal naan dañuy sixroog ak yi sos yu bari yoo xamante ni bii jekki di ko fi limati moom jëru ko, ndax képp ku dégg-dégg nga ñu sosal leen. Lii du lu am tey, du walidul yow mi, lu yàgg la, jóge ci yahud ya, ñaqu yahud moo rogalaat ci kaw wahabiya, ñu daal di def loolu. Seetal rek lu tol nan lañ fexe fexe ba ñu baree ngi yox yoxi seen digganteeg seeni sëriñ. Ndax lan? Dañuy tuumaal sëriñ si. Ak tamit ñu ni nañ ci dolli leneen, seet ñoo xamante ni bii ay umala u lañ, mooy ku ñuy fay pour nga jëf benn jëf bu bon. Léegi dañuy jël ñooña solal leen mbubbi sëriñ, comme que ñoom ay bandi lañ, ñu solal leen nag yére yu yiw, yére sëriñ, ba noppi nag ñu ànd nag di def di togg ay bàkkaar yu ñaaw. Pour léegi jullit bu amul xel bu gisee ku sol lu rafet di def lu ñaaw, ah day jàpp ni lu ñaaw baax na, ndax te kële daal yére yu rafet yee di sëriñ ma ngay def lu ñaaw. Seetal ñoom ni ñu mel. Xoolal ma carte ga ñuy def ca Màkka, benn waay boo xam ni sikki mam ba la ilaha illallah. Loolu ñuy wax ab làbbe ci bëy, waxuma làbbe nit, làbbe bëy, nga xam ni day doon bëy wu njool yor sikkim boo xam ne dina luus, sikkim ba moo gën a sëq lool. Man wax dëgg Yàlla bëgg naa sikkim ndax sunna la, waaye yenn sikkim yu rëy yi, sikkim boo xam ne naan majj majjaaral, nga xam ni man ñooñu jàppanteeg ñoom ba téye seen sikkim bi rek lay bëgg. Fexe ba looy ci kenn bëre ba kii rek ba nga téye ci sikkim bi ñagg ñaggaaral, mel ne sikkim bi ma gën a soof ci Sénégal nag mooy sikkim Omar Sall, moom mii di ànd ak docteur Lo naan mooy sëriñam, comme suñeel buñ xar rek, suñeel buñ xar daal, ñu ni ñàgg ñaggaaral. Léegi daal nuqta ñaareel baa ngi noonu. Nuqta ñetteel bi nga xamante ni bi yahud yi ñoom seen ngànnaay la woon pour xeexe ko jullit ñi, wahabi yu ni jël ko ci ñoom ni leen bàyyi leen ñu jëlal leen ko. Mooy wala sax bala may dem ci bu boobu des lii des na tuuti ab leeral. Maanaam dañ ni bokk na ci yi ñu war a def, jël ay nit ñoo xamante ni bii ay nit ñu bon lañ, ñun ñoo leen formé ba pare solal leen nag yére nit ku baax, colka gi di ku baax, jikko ji du ju bon. Te nañ fexe ba na am ci école yu mag yi, ñu demee Caire, nañ dem ci Azhar, fexe ba di solloo foofu ay bandi yére yu rafet, yére yi nit ku yiw. Nañ ko fexee def tamit ca Irak, nañ ko fexee def fépp foo xamante ni bii jullit ñi daje nañ fa, pour rek kilifa ci kanamu jullit ñi doon ko ñàkk solo, doon ko ñàkk fayda, doon koy def ay bàkkaar. Ñu ne nañ ci dolleet ubbi ay école, ubbi ay école pour dajale fa gone yu jullit ñi, pour tàggat leen fa, yar leen fa ci bañ boroom xam-xam yi, tàggat leen fa, yar leen fa ci ñu bañ li ki ñuy wax xalifa. Dégg nga de, ak di tudd ñaaw-ñaaw yu xalifa bi di def ba même buñ ko dee toral, ak tamit xamal leen ni xalifa bi day noos rek, day jël alali réew mi di ko yàqte rek. Ñu leen daal moom royul fenn yonent bi, dafa wuuteeg moom. Léegi xool leen wahabi yu li ñuy def, jàpp nit, raxas bopp bi, raxas bopp bi ba raxas yuur gi bam set, wax ko lu ñaaw ci kilifa yi, ñaawal deru kilifa yi ci moom, fenal leen, surtout xulafaa yi, toral leen ay tor, wax ni ñoom jànguñu, liggéeyuñ, ni dañuy noose alali réew mi, comme ni ko yahud bi waxee rek, noonu la ko wahabi bi defe. Yal na Yàlla rëbb wahabi yu di Nga xam ne fii ne dañ lay nax naan la affaire diine la, affaire aqida la ñuy sàmm. Ah, aqida la, puisque lu waaye gëm lu ne ab pas-pas la ca am, waaye aqida ban? Du aqida bi fi yonent bi jàngale woon bàyyi ko fi de, sallallahu alayhi wa sallam. Du aqida bi fi Cheikh Omar Fouti yu tasaare de, radiallahu taala anhu. Du aqidatu Alxaaji Malik, du aqidatu maam Cheikh Ahmed Bamba, du aqidatu maam Abdullahi Ñas, du aqidatu kenn ci nit ñu baax ñooñu jàlloon. Te kon bittaali du aqidatu imam Malik, du aqidatu saxaaba ya, du aqidatu bi nga xam ne moom la yonent bi façon, te it Yàlla jàngale ko, seen aqida bopp la. Léegi nag xool leen lu tol nan la wahabi nangu ci yahud yi seeni principe ak seeni xotot pour màbb diine ji. Bokk na ci principe yi ñu jël at tashkiiku fi amril jihaadi wa annahu kaana amran waqtiyan inqada bi inqidaai zamanihi. Nañ fexe ba sikki sàkkaloo jullit ñi ci wàllu jihaad, wax leen ni leen jihaad waxtu la amoon rek, xew ca waxtu woo, waxtu wa jeex na, jihaad jeex na. Xoolal wahabi yu ni mas ngaa dégg benn wahabi bu muqaawama benn mustaamir wala benn aduw lil islam? Doo ko dégg. Bu ñu muqaawama rek ci kaw jullit ñi lay doon. Ñoom jullit ñi ñooy seen aadaa. Li Yàlla tagg jullit ñi naan ruhamaa baynahum, wahabi bokku ci. Yàlla ba mu jëlee Màkka def ko muy digg àdduna, xéewal yi mën a doxal àdduna bi te doxal diine ji, Yàlla wërsëg yi mu indi ci àdduna pour doxale ko diine lislaam a tax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn bis doon nañu yee ak di ñu waar ni ñu bu leen yàkkamti seen wërsëg, na ngeen xam ni Yàlla comme ni nga xam ni santagu la nga jaamu ko jaamu weer walay bëgg a teru te teroogul, noonu nga war a xam ne wërsëgu weer woowu mënoo koo jot te yewit, ndaxte wërsëg bi day topp jamono bi pour la nga war a jaamu. Yàlla jox la financement boo mën a dëgërloo ba jaamoo ko, mënoo jot ci financement bi te waxtoom jotul, ne kon danga koy yàq. Mu jël Màkka nag moom subhaanahu wa taala def ko muy digg àdduna pour wan ni ñëpp ci yem. Xayraat ya mu def ko fa mu bari lool. Wahab yi ni ñoom ña ngi koy noose ka pasar pasare ak di ci jënd ay nit. Jënd nañ ci fii ci Sénégal ay nit, ñu ngi leen di liggéey liggéey yu bon, liggéey yu xuur, yu xorom, yu di xorum toolub diine bi, di ci góorgóorlu defe ni ñoo ci nekk. Ñoom daal ku ci am sikkim bu rëy, aywa dégg nga maam, akub soccu, sol sa tubéy rakk, nosal sa baat, buñ dee julli moos ab sénégalais kay allahu akbar la war a wax, wala boog mu ne allahu akbar, waaye allahu akbar loolu lu mu ci doon allahu baat yu nos yooyu du bokkut ci diine ji de. Il faut nga am kaala te day xonq wala day am ay tupp tupp yu xonq, ay aaday naar dong la, jëmut fenn. Léegi jihaad gis nga ni ko wahabiyun yi, américains yi waxoon nañ leen seen téere yi ngeen di bind mu nekk ay muqarraraat ci école yi, bu ci jihaad amati. Nga xam ne ñoom mosuñoo taal jihaad fenn, xanaa ci seen biir wala ci kaw jullit ñi. Muy musiba mu rëy bu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki groupe alxaqu thabitun wal baatilu zahiq, maa ngi leen di nuyu di leen ziar. Déglu naa mbokk mu baax mi doon joxe xalaatam ci audio yi ma defoon di wax pexe yahud yi nga xam ni yahud yi ñoo ko ràbboon, tëraloon ko ci seeni réew pour nan la ñuy màbbe lislaam bi, bind téere bu tudd kayfa nuxattimul islam. Mu nekk téere bu bari ay bunt, bunt bu ne ay pexe, nga xam ni daal dañoo bëggoon ñu ixaata al islam min kulli jaanib pour yàq ko. Téere boobu nu tol nan la ko wahabiya jël moom appliqué ko ci kaw jullit. Sama mbokk mi xam naa boo demee man defe naa ab tukkulóor la, ndax ni muy waxee niru na ma tukkulóor lool, waaye moom lim wax lépp rafet.
Lim njëkke sax te mooy moom d'accordul ak man ci ni wahabi ni lan la ñuy def, d'accord ci ak man, waaye teewul wax na lu rafet, ndaxte wax na xalaatam, te it moom xam na ni li ma doon wax noonu laa ko gisee. Moom it dëgg-dëgg bu nangul na ma sama gis-gis, may nangul naa ko gis-gisam, waaye d'accordul li mu wax. Daanaka boo xoolee li mu lijjantiwaat, bu mu ko lijjantiwaatee day delluwaat ca la ma waxoon rek. Mooy xam nga yu manki yi jullit ñi di def ci wàllu diine ji, rawatina ci suñu réew mi, daa bari lool. Ba bu ko doon xeexit mënoo songandoo yëpp, da ngay jël par benn benn, waaye boo bëggee duggandoo yëpp mën ngaa des ci diggante bi. Bu ko defee seet ci nag fa nga tàmbalee, moo xam da ngaa tàmbalee ci fa sori, moo tax moo xam fu jege, waaye daal tàmbalee nga ci loo xam ne xeexal lislaam la, moom su ko jullit bi defee rek wàcc na. Amoon nag xikma, xam ban xàmmee awlawiyaat yi, lan moo war a njëkk la ca war a topp, loolu moom ndimbalal Yàlla lay doon. Man damaa seetlu ni maanaam kii tëgg làmb bu doon bëre simple nii rek, amul sumi ko, amul seetaan mu ñaaw mi ko nit ñi di def, mën naa bañ a aay, waaye mulaabasaat yi ci ànd moo tax mu xaraam, bon na lool. Waaye nag cuube wuñ ko mbubbum alquran, nekkuñu di fa wax Yàlla nee na, yonent bi nee na, comme ni ko wahabi di defe, te mooy dajale ay nit di wax Yàlla nee na, yonent bi nee na, di tari ay aaya, di tari ay xadis, di ko takk ci loo xam ne xadis yi tax koo jóg. Booboo gën a garaaw. Man foofu laa njëkk, foofu laa jàpp ni fi lañ war a songu pour bloquer leen ba nit ñi xam ni ñun mënuñ leen a tax a noppi gaa, waaye bloquer leen ba nit ñi xam ni, siiwal leen ba nit ñi xam ni ñoom li ñuy wax ndekete du dëgg, ndekete li ñuy wax ñoom la concerné, waaye concerné wul jullit ñëpp, ndekete li ñuy wax mooy lislaam, loolu soree na ak lislaam, ndekete ñoom xelum yahud la ñuy doxal ci suñ kaw, te yahud mooy noonu nit ci boppam. Al insaniyatu la yahud noonu, laanatullahi ala al yahudi inna al yahuda ixwatul qurudi, loolu moo ci am. Su ko defee maa ngi mbokkoo sama mbokk mi bu baax, bëggoon a xam nag turam, man koo boole ci sama xarit yi may mën di jokkaloon ñuy diisoo, ndax am na ay xalaat yu rafet, te it xalaat yu rafet yooyu man dama koo soxlaa xam, bu ko defee jëriñoo ko ci sama wàllu diine. Maa ngi koy sant di ko gërëm. Pareegu ma nag ci pexey yahud yi lu toll nan la lañ ko tatbiq ñoom ci kaw wahabi yu ni, ndaxte wahabi yi ci boppam muy ngir mu yees moom ñu sos, te muy biddaa bu bon. Xalaat bi ko sos mi ngi jóge ci problème, maanaam programme yahudi yi, téere bii ñu bind kayfa nuhattimul islam, la sos wahabi ci téere boobee la jóge. Nam ko sose loolu laa ci bëgg a teg gannaaw bu ñu dégloo lii ba noppi. Nam ko sose fam tàmbalee ba fam yem, incha allahu taala fas nañ ko yéene leeral suñ kemt lay kàttan. Maraaji yi amit danañ ko tudd ngeen dégg. Su ko defee marji boo ci dégg te am ko nga xool ko, soo ko gisee da nga xam li ñu wax fan lañ ko teg. Soo ko gisul it xoolal waaqi bi rek. Ñun nekkuñu di firi alquran wala xadis, waaye ñun dañuy leeral waaqi, dañuy leeral waaqi, puisque buñ ko leeralul, buñ leeralul réalité bi nga xam ne moo am, buñ ko leeralul am na ñoo xam ne dañuy jàpp ni lépp l'islam la, te wahabi yu ni wax dëgg Yàlla moom nekk luñ fi l'islam, leneen lañ fi nekkal. Te xam nga ne moos buñ fi nekkaloon l'islam, Màkka gee ñuy tabax ay saal yu rëy pour carte, Màkka gee ñuy tabax saal yu rëy, alali jullit ñi ñëpp bokk ñu koy tabaxee place yu ñuy musique. Te kat Vatican nga xam ni mooy place bi gën a sellal, bi gën a sell ci labbe yi, ci niñ ko waxee chrétiens yi, yebal nañ Màkka ndaw pour ñu waa Màkka may leen barab ak ndigal ñu tabax fa seen église yooyu ñuy jaamoo seen xërëm yooyu naan dañuy jaamu Yàlla. Ba ittifaqiya bi buñ ci delluwul ginnaaw signé nañ ko ba noppi, jubóo gi signé nañ ko ba noppi. Nga xam ni kon Màkka bu la nee wax ni ñoom diine lañ doon doxal, Màkka ba fa yonent ba jógee sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba ak ña ca toppoon, ba fa wahaab ya duggee ba nëga ni fa la yàq, fa la diine ji commencé di yàqoo, wala ngaa nag jëm si ci suñ kaw ñu war koo fekk. Bu ko defee mbiri làmb ak mbir yi ci aju ñu ci def ci ay xërëm ak yooyu, loolu dara jaaduwu ci, lépp a xaraam. Naan lii mooy Sénégal it du benn dëgg, ndax Sénégal kañ la fi lislaam dugg?
Kañ la fi alquran dugg mënoo koo xam ndaxub yàggaay, te dalil ja rek mooy langu wa làkk wolof yi nga xam ne moo gën a yaatu ci réew mi, baati alquran yi da cee bari lool. Jaww ni ko alquran indee na ko wolof di waxe, asamaan, Yàlla, malaaka, jinne, ajjana. Nga xam ni boo ko xoolee biir wolof na nga ko seet bu baax rek, baatu alquran, waxuma baatu lugal arabiya, alquran lugal arabiya la dikke, waaye bu ma waxoon lugal arabiya mën naa am ci li ñuy làkkante ci arab nii te alquran tudd ko, kon dukki, te loolu bariwul ci lugal wolofiya. Waaye boo dégloo lugal wolofiya da nga ci dégg ay kalimaat yoo xam ni ni mu ñëwee ci alquran daanaka noonu la ko wolof di waxee. Muy tekki lan? Yàgg gu fi lislaam dugg, yàgg gu fi lislaam yàgg, ba mu fi duggee yàgg na lool. Nettalikat yi am nay wuute taarix ci kañ la fi dugg, am na ñu ko waxee nii, am ñu ko waxee ne, waaye am na ñoo xam ne yàggaay bi ñu wax ni noonu la yàgge moom Yàlla na boobu nekk bi wér, nde kon danañu gën a jariñ. Su ko defee nag génne ay nit ñuy yor ay lu ñuy takk seen ndigg yeeg di ko takk seen bopp yeeg ay wàllu xiram ak njabar, ñu naan lii mooy Sénégal. Loolu moom tooñ la, loolu moom tooñ bu rëy la. Ah, waaye xam nga am na lu ko lu am na fu ñu war a jë mbëkk ma sa mooy fi ay nit di dajale ay gone dugal leen ci jàkka, ñu leen Alaaji Malick Si nekkul woon ci dëgg, Serigne Touba radiyallahu anhum jamian nekkul woon ci dëgg, di leen wedd la ñoom, di leen ko xeebloo. Lakk googu moo gën a gaaw a mat a fay ci geneen lakk gi, ànd ak ni man nangu naa yëpp lañ war a taxaw pour fay ko. Yal nañ ci Yàlla kàttanal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.